Salaamaaleykum. Ndeysaan, tonton boobu téye xale bi, boo koy xool sax ni muy xoole xale bi, bëtu yërmande la koy xoole, bëtu yërmande. Man tonton boobu de, bëtu yërmande lay xoole xale bi. Tonton boobu amul benn problème. Am na nag nit ñu bon ñoo xamante ni dañuy yàqtaan xale, lu bon rek moo leen tax a jóg. Mais vidéo yi dama ko seetaan, boo gisee tonton bi ni mu koy xoole nii, ni muy siggee ci kaw di ko xool, nga xam ni jëlul intention bu bon pour def xale bi lu bon. Mais nag nit ñu bon ñi dañoo yàq nit ñu baax ñi ba kenn wóolootul kenn. Loolu dëgg la. Mais tonton boobu, boo ko xoolee, boo xoolee vidéo bi, deful xale bi dara, da koo téye rek, am naa loxoom moo sob rek. Mais tonton boobu jëlul intention def xale bi dara lu bon. Bàyyi leen yàq der Sénégal. Fi mu ne nii dañuy jaawale nit ñu baax ñi ak nit ñu bon ñi. Fi mu ne kenn xàmmeetul nit ñu baax ñi ak nit ñu bon ñi, kenn kenn ràññeetu leen ndax ay nit ñu bon. Sénégal dafa bari ay doomu aadama yu bon, dafa baree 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 bari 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 ba kenn wóolootul kenn. Léegi koo dem këram sax du la entré ndax nit ñu bon. Nit ñu baax ñi sax léegi dañuy tëju, dañoo ragal, foo leen fekk dañuy fermé wu. Dangay safa saw sax fëgg benn kër pour mu may la nga saw, mu lànk. C'est parce que tellement Sénégal dafa bëri ñu bon. Mais man seetaan naa vidéo bi, mais tonton boobu noonu yërmande lay xoole xale bi, yërmande. Jërul benn intention pour def xale bi lu bon. Mais nag alerte bi ngeen def nii baax na. Mais nag bàyyi leen tonton, tonton deful dara xale bi lu bon. Gis nga tonton ni muy xoole xale bi, yërmande, bëtu yërmande bi mu koy xoole naan nii di ko xool, loolu yërmande la. Mais nag alerte bii moom ngeen def moom baax na vraiment, pour en cas keneen ku naroon na def lu bon wala ku naroon na def xale bi lu bon, bu gisee vidéo yi dina régler. Mais tonton boobu moom jëlu intention boobu. Nit ñu bon ñi yàq nañ nit ñu baax ñi, kenn mënut a ràññee fi mu ne nii nit ñu baax ñi. Man loolu moo ma jaaxal. Waaye ku mën a def lu baax rek, continuer nga def lu baax te bañ a toppandoo nit ñi bon ñi. Gis nga ñu baax ñi dañuy def lu baax, def lu baax ba sonn, duñ ci am ngërëm. Dañuy mujjee, xam nu ñuy mujjee, dem toppandoo nit ñi bon ñi. Te nit ñu bon ñi jaruñoo toppandoo. Waa safara jaruñoo toppandoo. Waa àjjana dem nañ bay toppandoo waa safara. Loolu Yàlla wax na ko ci alxuraan. Waa safara dem nañ ba wàll waa àjjana lu bon. Léegi nag waa àjjana, yéen da ngeen a war a bañ, riposte bañ. Dégg dégg Youssou Ndour, mbaax de fa mu daan am ba tey ma nga fay daagu. Mbaax fa mu am ba tey, fa mu am, fa mu daan am ba tey ma nga fay daagu. Te loolu mooy dëgg. Ñu bon ñi yàqal nañ ñu baax ñi, waaye góorgóorlu leen ngeen gën di baax, ndax Yàlla mbaax lay fay. Waaye ku bon it dina am pay. Nit ku baax am na fay, waaye nit ku bon am na fay. Youssou Ndour a mën a way, laa ilaaha illallah. Tim maam Ngoone Yaasin, maam Ibrahim Yaasin maar. Déglu leen way Youssou Ndour yi, dee leen déglu way Youssou Ndour yi, ngeen ciy jëlee ay xam-xam, di ci jëlee ay yokkute, ndax doomu aadama yu baax yi mën a dal, xam seen bopp dafa am solo. Barke Seydina Muhammad.